الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي
Bi ak sama sunna.
Hadis boobu amul benn riwaaya bu ñëwee noonu. Hal taraktu fiikum, Yàlla yonent daf ne taraktu fiikum, bàyyi naa ci yéen, maa in tamassaktum bihi lan tadilu baadi abadan, kitaaballahi wa sunnati. Yow nag danga ne maa in istataatum bihi, loolu amul, wérut, amul xaddisam te amul faida.
Arsh am na 366 piliers, li mbir la, am na lu muy tekki.
Da nga juum. Arsh, demal ci téere yi ko jàngale yi wéer yépp, yi wéer nag laa wax, demal day wax loolu la. Arsh am na 600,000 pilier, 600,000 pilier, amul 670, déedéet, 6000 wala 60, maanaam 600 000 piliers la arsh am, 600 000 piliers.
Ba malaaka yi waree ñëw alak xeetu Noox, amuñu woon droit dem alak ko lu may jaamu si xalifu jamono bi, laaj ko, wax ko, ndi jox ko, laaj ko pour am ndigalam. Ñëw ci Ibrahima kat, borom moo ñu yabal, ñoo war a alak xeetu Luut.
Da nga juum. Yonent Yàlla Ibrahima, malaaka yi laajuñ ko ndigal, dañ ko doon jox xibaar. Moo tax bi mu bëggee intervention, intervenir, ñu ne ko yaa Ibrahima a'rid an haza.
N'est-ce pas? Loolu jarbaatu Ibrahima alayhi salaam loolu. Donc li moom histoire la à la Mésopotamie, fi ñuy wax Ur ak Canaan, lii moom du ma si ñëwaat, wax dëgg Yàlla.
Xam la da nga juum, déedéet, wérut, loolu amul, c'est pas vrai. Yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Luut doom la, doomu baayam la. Taarix la ak Haaraan ak Azara. Werante nañ nag Haaraan ak Taarix kan moo ci jur, Azara ak Taarix kan moo ci jur Ibrahim, mais Haaraan mooy seen rak. Haaraan mooy bàyyi yonent Yàlla Luut. Yonent Yàlla Luut baayam ak baay yonent Yàlla Ibrahim ñoo bokk baay. Kon yonent Yàlla Ibrahim ba mag mag la ci yonent Yàlla Luut. Yonent Yàlla Luut moom ak Saarata, am na sax téere yu wax ne ñoo bokk benn baay, Haaraan mooy seen baay. Moo tax yonent Yàlla Ibrahim ba ko douanier ba laajee Saarata sana la, mu ne sama mbokk la.
Waaw, Mouhamadou Bachir, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Waaw, zalika fadlullahi yutihi man yasha, wallahu ala kulli shay'in qadir.
C'est totalement, c'est totalement, c'est totalement honte. Dafa rusul loolu. Aaya bu amul ci Alquran. Zalika fadlullahi, zalika fadlullahi, bu fekkee moom ci aaya bi noonu am na zalika fadlu minallahi, waaye zalika fadlullahi ñett la yoon la ñëw ci Alquran. Benn mu ngi ci Suratu Maayid, mooy zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu waasiun alim. Beneen mu ngi ci Suratu Hadid, mooy zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu zul fadlil azim. Beneen mu ngi ci Suratu Jumaa, mooy zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu zul fadlil azim. Ñaar yooyu ñoo niroo, ñetti zalika fadlullahi moom, waaye zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir, kooku moom c'est pas vrai, waxoo dëgg, loolu amul ci Alquran.
Tekki tout ça, Yàlla moo ko ne maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulillahi wa xaatimil anbiya.
Aay boobu amul ci Alquran, Baqara ba Naasi, aay boobu amul ci Alquran, wallahi du dëgg. Li am mooy maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatimu nabiina, wa xaatimu nabiina moo am, wa xaatimul anbiya amul.
Une personne qui ne maîtrise pas le Coran, une personne qui ne maîtrise pas les hadiths du prophète, une personne qui ne maîtrise non plus l'histoire des prophètes n'a point le droit de parler au nom de l'islam, en l'occurrence de nos noble tarixa. Koo xam ne mokkulul Alxuraan, lu muy soloo xadis wérul, te it xam-xamam ci siira des na, yellul ci moom mu yëkkati ay kàddu jëme ko ci lislaam, rawatina muy jàngale. Koo xam ne melo yi ma lim mi ngi ci yow, li la war mooy nga dem jàngiwaat maa nga dem nafari. Cheikh Omar Diagne su yemoon rek ci alxuraan bu mokkul, mbaa solo xadiis su wérul, mbaa akub des la ci xam-xamub siira sax ñu mën a wax, waaye dafa làmboo ay melokaan yoo xam ne ku mu nekk ci moom yellu.
Pour man lii arnaque la. Waaw, le mot xalif général sax arnaque la, arnaque la. Xalif général amul, ça n'existe pas, amul dans toutes les tarixa nag la wax, amul, ça n'existe pas. La mooy xalif général? Ça c'est quoi cette bêtise yi ba lan? Te xalif yi seen tarixa bi dafa yem fii. Da mooy xalif. Xilaafa lan la? Lan mooy xilaafa? Il faut tam ñu poser aux questions, waxtaan ci lan mooy xilaafa, kan mooy xalif et qui ne l'est pas, sur quel critère, kan moo la def xalif. Attention. Waaye dafa mel ni man nag léegi dafa am ñuy attaqué live, parce que live muy coupé, ça mu muy coupé, donc mun naa ko yemale fii rek. Donc mun naa ko yemale fii, xam naa ni man sax. Bu ñu boolooy am ndam, incha Allah.
Kilifa diine yi tekkaaral lañu def, mutisme la. En tout cas, lan moo tax muy flanc bu ñuy prêter tout le temps ñuy def loolu te gisuñu seen sortie?
Waaw, xam nga Sénégal moom, chaque fois ma ne Sénégal bëriwul kilifa diine.
Une question que je ne voulais pas vous poser.
Sénégal kilifa tarixa moo fi am, dooy kilifa diine.
La preuve. Waruñu faale dara, waruñu gëm kenn, waruñu topp kenn ñuy woowee ay kilifa diine, duñu faale loolu yëpp, absolument rien. Il faut blanchiment d'argent bi ñuy def fii Sénégal, li ci ëpp ci blanchiment d'argent boobu ñuy woowee ay sëriñ ñoo koy def. Mu ngi am diggante début d'année, maanaam diggante muharram, weeru tamxarit, ba diggante après gàmmu. Événement religieux yi fa am yëpp, màggal ak gàmmoo yi yëpp, ay occasions yi xam ne on ne contrôle plus l'argent ñu ngi koy joxe, ndax nit ki su ñëwee taxaw damaa dajale samay addiya, samay addiya 2 milliards la, kenn mënu ko tere. Ñu koy dajale naa samay addiya 1 milliard 500, vraiment amul kenn mënu ko justifier xaalis foo ko jëlee. Mënoo wax la ma koy liggéeyal naa par rapport rek temps normal nga xam ne tu es obligé de justifier l'origine de l'argent pour ñu ko jël dugal ko dans le circuit bancaire. Jamono événement religieux yi, ay ziar ak ay màggal ak gàmmu, jamono bi nga xam ne trafiquants yu bëri te ñu si bëri nañu ay taalib lañ yu nekk si dëkku tubaab bi, ay Italie ak yenn dëkk yu bëri, ay taalib lañ. Si ay sëñ la ñuy ut leen xaalis sàngam laa bëgg dugal circuit bi, yow laa ko bëgg jox, mu mel ni comme addiya la, nga dugal sa compte, après nga yaa ci moom nangam.
Ci seen turu nangam.
Xam nañ fay sëñ yi nga xam ne dañuy fay koy 10 % ba 20 %. Grande mosquée de Dakar bii lii ñu tabax bii si biir grande mosquée am na fay symbole maçonnique.
Ci biir grande mosquée bi.
Wallahi, ci biir grande mosquée si boobu. Grande mosquée, ki ko tabax, ki may xaalis, ki yeggali xaalis, ku may tuuti xaalis bu ñu motali ko sax, muy Assane II, franc-maçon la woon. Papa yi Mohamed VI bi, Mohamed VI bii franc-maçon la woon tamit, te nëbbu moom nëbbu ko. Yemul si franc-maçon sax, si yeneen gars yi la bokk, ci gars yi yooyu may benn tudd.
Góor jigéen ñi.
Borom ñaari tur yi.
Góor jigéen, loolu moom ñu bëri ñu ngi koy wax. Donc yooyu doy na waar de.
Ah kii.
Te grande mosquée, ci biir grande mosquée.
Grande mosquée ci boppam.
Am na ay signes franc-maçon yi nekk yu fa nekk.
Touba ci boppam am na ay signes maçonnique yu fa nekk si biir jumaa Touba.
Mais ñoom fépp la ñuy dugg, kon ñoom dañuy dem jaxasoo ak diine yi.
Abdou Karim Abdou Karim, gars yi fu ñu bëgg dem, ñoom foowuñu, gars yi foowuñu.
Benn ci urgence yi mooy palais.
Palais.
Palais urgence.
Palais nu mu nekkee urgence?
Palais bërëb bu lëndëm la, Cheikh Bamba. Palais, loge maçonnique mu ngi fa.
Subhanallah.
Loge bu yéeme bi nga xam ne man ragal naa ni mooy jël en otage toujours président nga xam ne ñoo ñëw au pouvoir. Des fois da gis quelqu'un bi nga xam ne am na yéene.
Tout à fait.
Te am na yitte.
On comprend.
Waaye bu ñu ko dugalee ci biir palais bi ba sol ko seen chaîne yu satanique yooyu, chaîne yu seytaan yooyu, bu ñu ko solee, kooku mun naa mu nekk keneen. Man jàpp naa ne palais bi.
Man, je suis pas un tirailleur.
Ok.
Je ne suis pas un tirailleur, béggeewuma tirailleur. Le bataillon du tirailleur est un bataillon créé par le colon.
Tout à fait.
Faidherbe moo demandé Napoléon III pour mu créer ko mu créer ko pour mu dimbali ko dans sa quête et dans sa colonisation, dans l'impérialisme bu France namoon def fii ci Afrique. Ñu ngi ko créé en 1854. Le bataillon des tirailleurs, ñu ngi ko dissoudre après 1960. Ñu ngi ko soog a dissoudre ba 1960, le bataillon des tirailleurs sénégalais existé. Tirailleurs yooyu, sénégalais ba dañoo xamul ñooy ñan, moo tax ñu leen di bëgg di leen béggee. Tirailleurs yi mooy ñi àndoon ak tubaab bi di xeex mag ñi, di dóor sénégalais yi, di xeex ak villageois yi, di rey sëriñ yi, di rey sëriñ daara yi, di attaquer résistants yi. Ñii ñooy les tirailleurs. Maanaam ñi sont des traîtres. Man, les tirailleurs béggeewuma leen, Cheikh Bamba. Pour man, ce sont pas des héros. Ñoo ne nekk ay héros, héros wu France ñu. Ce ne sont pas nos héros à nous.
Tout à fait.
Ji nga, dans tous les pays, un traître kenn du ko màggal. Boo demee France, le maréchal Pétain a été condamné à mort parce que ñoo ne dafa collaborer ak les Allemands. Maréchal Pétain ci prison la dee en 1951. Dañ ko condamné à mort pour avoir collaboré avec les Français.
Avec les Allemands.
Avec les Allemands. Ji nga, ba occupation bi jeexee en France, loolu épisode boobu ñu bëri xamuñu ko. Les femmes yi nga xam ne ñoo nekkoon jabaru allemand yi ak ñi nga xam ne ñoo amoon doom ak allemand yi, français yi leen génnee, toroxal leen ci mbedd bi, di leen wat ndel, di leen rey. Dañu ne woon ñii ñoo doon collaborer ak allemand yi ba fi allemand yi nekkee. Maanaam un collabo kenn waru ko màggal ci dëkk. Boo demee Algérie, ñuy wax les harkis, ñoo nekkoon ñi doon xeex, ñoo nekkoon ñi doon xeex ñiy xeex indépendance. Di nga ñooñu, même dans la conscience populaire ci dëkk bi, kenn leen tudd, kenn leen màggal, ndax ay traître lañ, ñoo xeex seen i mam. Boo demee Italie, Mussolini, il a été exécuté, dañ ko rey sur la place publique, daggati ko, parce que il a trahi son peuple. Ce qu'on appelle les tirailleurs, soo gisee suñu mag yi yëpp, ñoom Lat Joor yi, gars yi Lat Joor, gis naa temps yi gars yi di ko màggal, mais armée yi doon xeex ñoom Lat Joor, ay nit yu ñuul, ay tirailleurs la ñu woon.
Tout à fait.
Ñi si nekkoon ay nit yu weex, ay ñaar ñett lañu, mooy capitaine bi ak commandant, colonel ñoo doon nekk ay nit yu weex. Sinon ñeen ñëpp ay nit yu ñuul lañ. Jox leen ay gànnaay, ñuy xeex yi seen ay frères. Ñu doon dugg si village yi di ko raser. Ma ne man ñoom Maba tirailleur doon xeexal.
Tout à fait.
Man, je n'aime pas les tirailleurs. Màggaluma leen, honoré wu ma leen. Li moom mooy sama position.
Tout à fait.
Waaw, dëgg Yàlla. Donc nag vraiment, ñii màggal tirailleurs te ñoo xamul ne ñooy tirailleurs yi.
Tout à fait. Effectivement.
Les tirailleurs sont des traîtres qui sont battus contre leurs frères dans leur pays pour ay santé, ay weccit.
Tout à fait.
Tirailleurs yi, xaalis mooy mës a intéressé ba leen di toroxal caare sax, xaalis moo taxoon.
Et juste
leen jox xaalis, di leen ko weccil, bëgg leen nax ci wecc bi.
Ci wecc bi.
Ñu fippu.
Tout à fait.
Ñu rey leen.
Et juste
Xaalis boobu mës a ñor, te ba tey jii am na ay tirailleurs nekk fii.
Ñu nekk fi.
Ay man tirailleurs vrai yi, tirailleurs composé yi, ñoom ñëpp laa maase, bëgguma leen. Man lii daal mooy sama position, Cheikh Bamba.
Kon loolu Cheikh Omar Diagne li mu wax erreur la boo xamante ne même bu dul woon lu ko Jomaay ak Sonko dundal ci at mii, weer wii, ak taxawaay yiñ ci am ak poñe giñ poñe tubaab bi ba xamul lu muy wax. Tey boo xoolee RFI rek, lu gaaw gaaw mi ngi koy jël naan ministre du Sénégal reconnaître na ne sax léegi tirailleurs yi ay traître lañ, parce que dafa dëggal li tubaab yi waxoon. Mais même sëriñ bi, bu fekkee ñooñu ay traître lañ, même bu doon ay traître lañ, traître boo xam ne dañ laa fekk sa biir réew, forcé la yóbbu la ci meneen réew moo xam ne dafa am problème muy France, di la xeexloo ci daay doole ba xeex ba rek repéré waat seen soxla faju, ñu jëlaat la defaat ci bato, andiwaat la ba fañ la jëlee woon, dóor la fetal nga dee. Même boo doon traître, loolu war nañ ko, dañ la tooñ, war nañ ko ñaawlu. Mu wax affaire ay fay xaalis, mu xaalis lañ doon xëccoo. Wuy, parce que tey ñun ñii Pastef bi ñuy xeex, liñ doon xeex du woon xaalis. Amul benn patriote boo xam ne yaakaaroon nga dërëm ci li ngay xeex. Mais tey bu président de la République léegi wate nañ ko, ñu ne jox nañ détenus yi ñu jàppoon ak victimes yi, ku nekk jox nañ leen 6 milliards. Yow boo ci bokkoon doo dem jël sa wàll. Boo demee di réclamer sa wàll, ñu bëgg la ko xañ ci jaay doole, doo xeex. Léegi dañ naan kon kii ab dërëm rek moo ko yitteel. Donc Cheikh Omar dafa am problème, mooy man dafa am lu ma mës a wax te loolu lay répété waat. Cheikh Omar dafa amul xam-xam ca dëgg-dëgg. Man non, amul, du professeur. Omar Diagne mi ngi def te lii may wax nii nag, président de la République Bassirou Diomaye Faye laa ci interpellé. Mooy président de la République na xool na enquête ci Diomaye, ci Cheikh Omar. Du affaire ay murit, ay tirailleur, mais Omar Diagne maanaam ci falsification de identité wala boog usurpation de fonction, mën naa wax ne loolu la def ba dugg palais bi. Parce que Omar Diagne bi muy def bac pala en 2004 2005 la def bac, jàng na ba àggal, mënul am bac, mu dem ba mu yàgg mu ñëw defaat candidat libre collège Sacré-Cœur. Donc boo jëlee 2004 ak léegi, diplôme yi mu lay wax ak lim fi bi nga ko xamee ba léegi muy politique, kañ la ko fi jàng? Maay jàngale fii, maay jàngale faa, mën naa waat ci Yàlla jàngalewul fenn. Dégg nga, su doon tane rek président dafa war a doyloo. Omar Diagne bind na ci biographie ne man damay làkk 11 langues, mi ngi ci biographie am. Te wóor na président Diomaye ne Omar Diagne loolu mu wax du dëgg, du làkk 11 langues. Parce que xam naa ne mën naa amu dégg olof ak français, mais yaakaaruma ne dégg na anglais, wala mën naa amu dégg, mais arabe rek déggu ko. Barki démb fii bi mu toogee 2STV dégg naa ko mu naan wa in jaakum faasiqun. Loolu xam nga ne yow kii doog a maanaam loolu moom fekk maanaam ja xam dara ci alxuraan fekkewu, maanaam xamul dara ci alxuraan, arab moom ak alxuraan xamu ci dara dara. Boo ko déggee muy wax vocabulaire yi ni mu koy waxee, da ngay xam ne kii dafay taqale ay wax rek di ko wax. Donc nga ñëw ne da ngay làkk 13 langues, ñëw di fexe toog ci plateau ñiy bind professeur diw te doo ko wax ne man damay bind na ci biographie am ne moom dafa am centre de recherche bu tudd CRESFA. N'existe pas, amul benn centre de recherche bu tudd CRESFA. Du la wan fu mu nekk, du la wan adresse, du la wan lu mu produire, du la wan dara. Da ko bind nii rek par bëgg daraja. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay téeméeri téeméeri wax yu mu wax yoo xam ne benn amu ci. Ku mel noonu nag, président de la République warul la jël teg la ci wetam sa wet. Loolu mooy dëgg. Su fekkente ne président rëcc na ko ba mu jël ko teg ko ci wetam tamit, mooy président de la République na enquête ci moom. Doctorat yi muy wax ak nombay tànk yeeg fa ma doon jàngaleeg maa doon jàngalee ampaate baak du dëgg.
Ñu bëri sax dañuy wax ne sortie
Yàgg naa koo wax, yàgg naa koo wax. Omar Diagne li muy wax du dëgg. Ba may njëkk a fii taxaw ne Omar du professeur, daf ma cee mere parce que dafa jàpp gëmloo woon Sénégal gépp ne professeur la. Après mu ne sama élèves yee ma koy wooyee. Yan élève fan na ko wax. Donc man su ma ciy wax sax dañuy defe na dama am ak moom xeen bu yàgg ak du loolu.
Nun dañu liggéey xeex pour procès bi. Wallahi, falu ak ñàkk a falu itteeluñu. Li ñu bëgg rek mooy na Sénégal dox. Mais bépp nit bu nga xam ne danger nga ci ñun, di ànd ak ñun ba noppi nekk danger ci suñu biir, dañ la war a seppi sànni. Te Omar Diagne bokkul Pastef, musul battre pour Pastef, musuñ ko arrêté ndax Pastef. Moom ak Jomaay ci biir kaso bi lañ xamante. D'accord naa, mën naa am Jomaay lam découvrir ci moom ba fal ko, moo ko xam. Mais damay wax ne gis nga nit, homme politique, boo xamee nit li nga ko xamee amul sens. Da ngay jël bu ngeen nekkee ci kaso bi, ñoom Omar Diagne baax trop. Non, non, da nga koy jël nga dugal ko ci penc mi. Nan la ko penc mi gisee? Jàpp naa ne Omar Diagne, ku ko natt ci ni ko penc mi gisee, doo ko def xarit ba koy def ministre, ba koy def ab bay toog ak moom. Donc loolu moom erreur fatale la boo xamante ne li may ñaan man, dama wax président dàqal kii, bul dàq kii, mais na def enquête ci moom, dina xam ne même diplôme yi muy woote woo amu ko. Te man sama wax mën na yendu àll de, mais du fa fanaan. Te na dem rek mu xool Omar Diagne, na publier rek ban année la def bac. 2004 boobu mag la. Léegi diggante 2004 ak léegi, depuis 10 ans yaa ngi ko xam muy politique. Léegi kañ la fi jàngi bay ba na foofu diplôme am yi muy wax yëpp? Donc kon yooyu muy def yëpp ay théorie la yoo xamante ne mën naa wax ne nag réussir na ko, parce que nax na ci nit ñu bari.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.